Neew ma kenn nag bul focus, ndax wax dëgg Yàlla, Sénégal moom loo wax ak loo waxul ñu yóbbaale la.
Naby Vision.
Waaye gis nga li ma remarqué temps yi, gis naa ne xale yi yéen a ngi góorgóorlu nag ci muñ bi. Waaye xam leen ne terrain kenn du ko bàyyil fenkat. Fenkat nag, boo leen déggee fenkat, mooy politicien yu bees yi. Li américain dina de gaining ground, maanaam yéen a ngi noppi toog ci seeni ay ruq, ñoom ñu ngi récupérer terrain bi di fen ak duul ak a dajale. Gis naa ci sax borom koppate bi moom ma ngay wër dëkk ba naan dëkk ba metti naag, courant yokku naag, carotte nangam lay jar ak ñam bi na ñangam nangam lay jar. Ngeen toog ci seen ruq yi ne pat, ngeen ne focus. Focus baax na, waaye kañ ngay focus? Un mois des élections ngeen ñuy wax ay waxu focus. Génn leen dem jëli seen ay carte d'identité, ngeen dem def ay proximité, yee Sénégalais yi, éveiller conscience yi. Gis nga buñ fi sàgganee ba bandi yii nga xam ne ñoo fi nekk ñu récupérer waat Assemblée nationale bi, kenn dootu fi mën a jàpp bandi, sàcc kenn dootu ko fi jàpp, délinquant kenn dootu ko fi wax. Te loolu rek moo leen intéressé fi mu ne. Et ils vont investir des milliards et ils vont envahir ce terrain. Bàyyi leen caaxaan te génn ci terrain bi te wax ak nit ñi te am fulla ak fayda. La nga xam ne la nga doon def mu baax, xaw ma loo ciy wàññi. Bàyyi leen caaxaan. Focus bi baax na, waaye jeex na. Terminer leen ko, ngeen jóg dem defi ay porte à porte, wax ak Sénégalais yi, éveiller conscience yi. Fenkat yaa ngi ci terrain bi de, te yéen a ngi foo. Gis nga boo leen fi sàgganee ba fenkat yi am fi kaddu, maanaam ba dëgër fi, di ngeen bëgg a indiwaat seen dëgg bi mu jaaxle leen, mu jaaxal leen. Te boo waxee rek ñu ne la waaw, Sénégalais yeewu na, Sénégalais yeewu na. Sénégalais bu yeewu woon, Sénégalais yeewu, est-ce que di nga dégg ñuy ŋàññ ñi te kenn jëlul yat dàqe leen? Waaye ba léegi am Sénégalais yi mooy dem leen éveiller conscience yi, dem leen defi ay porte à porte, dem leen jëli seeni ay carte d'identité. Bu ñu naagu, bu ñu naagu, amaguñu dara, musuñoo gérer Assemblée nationale, benn loi passé guñ ko ci Sénégal. Donc bu leen naagu, bu leen naagu de. Petit minorité bale ngeen di gis ci kaw noonu ñu naan leen wala def leen nii, def leen nii, c'est parce que teg nañu seen i ay koppati te nominé nañ leen, ñu ngi toog ci ay place, ñoom xamuñu sax li géej gi riir. Jóg leen ngeen dem wax ak Sénégalais yi, moo gën. Allez parler aux Sénégalais avant qu'il ne soit trop tard. Parce que Sénégalais yi, comme li ma la wax, bu ñu éveillé woon dinañu bàyyi yenn nit ñi di ñëw ci seen gox yi di wax ak ñoom, ba ay nit di fa dajaloo di leen déglu. Xanaa xamoo fenkat boo ko yàggee déglu day dem ba day contaminer sa nopp bi ba da nga koy gëm. Fen boo ko yàggee déglu da ngay dem ba gëm ko. Donc génn leen ngeen dem defi ay porte à porte, ngeen encourager xale yi ñu jëli seen ay carte d'identité. Mooy dëgg, man loolu laa gëm. Voilà, focus bi boo leen ko déggee mooy bul wax wax bu ñàkk fayda, bul jël ay politiciens ngay jël seen ay affaire di ko partager wala di partager seen ay image. Waaye wane leen projet bi, génn leen wax ci suñu nit ñi, génn leen dem ci gox-goxaan yi. Loolu mooy li am lii fulla ak fayda. Loolu laa am lu ma leen wax. Waa salaamaaleykum wa rahmatulah.
Naby Vision.
Salaam sama gars yi. Sama gars yi, temps yi dafa am benn phénomène bu génn quoi. Léegi da ngay dajeeg nit mu ne la waa mais gars yi yéen seen dëkk bi gars yi dëkk Diomaye bi metti na de. Mais su demee ma xool façon nit bi ko wax, souvent day nekk nit boo xam ne nit bu feñaag la, nit boo xam ne nit bu bëgg lu yomb la, wala nit boo xamante ni day dugg ci loo xamante ni nii ay bor topp ko, amul lum ko fayee, mu bëgg koo sëf nguur. Ñàkk a jàng mënul weesu nga xëy foog ni nguur moo lay fekk fi nga toog di la jël ay millions di la ko jox. Xamul ni nguur day créer les conditions pour citoyen bi mën a dund dund gu ñoŋ. Pour wax ni sénégalais gorewul wala sénégalais dafa yàkkamti, Mali fii lañ leen embargo, tëj leen 6 mois, mosuñoo jooy, mosuñoo yuuxu, te pourtant mi ngi doon metti si ñoom, ñu ànd ak seen ngor di dundee lu ñu am, donte ñun tolluñu foofu. Ba mu juddoo ba léegi man Sénégal mosuma fay dégg ñu ne am na koo xam ne dafa xiif ba dee. Xam nga souvent dafa am yoo xam ne day mel ni tax da ngay weddi Yàlla wala da ngay fàtte borom bi subhaanahu wa taala, ndax yow bi ngay juddu boobu nguur amul, bi ngay juddu boobu sunu état yi nii amul. Dama doon dégg Serigne Saliou ne doomu aadama ñaari biir la am, muy sa biir bii nii ak sa biir bàmmeel. Nee na sa biir bi boo xëyee demal nga sabablu ci Yàlla mi la sàkk dina la jox loo ci def, mais sa biir bàmmeel loo fa liggéeyal doo ko fekk.
Naby Vision.
Gis nga dafa am certain nit yoo xamante ni ndeysaan dañoo jàpp ne rek ñoom ku ñu faralul rek, li sëñ Seex daan wax nee na Yàlla du rayal kenn noonam, waaye loolu ak a nekk dëgg.
Moo tax li Assane Mbuub naan bu doon loo yéene nit mu dal ko, kon ma tàmmulee jooy sama bopp ndax samay noon. Am na ñoo xam ne buñ sañoon Ousmane Sonko du réussir ak Diomaye, wallaahi yàq ngeen ko. Yàlla xol lay fay, te ñun sénégalais yi pare nañ pour 2 ans wala 5 ans pour toog muñ ko. Gis nga ñi ngay.
Cey Seydina Ousmane, lu mu diggee lu ne day incha allahu taala, man sama xel dal na ci ne dana ko def. Li ma déggoon waa ji di ko wax démb, nee na sama portable bi ma yor, li ma Sonko dig te gisaguma ko laa gën a gëm ci sama portable bi ma yor. Maag waajee bokk xalaat. Yéen a ngi doon dégg arme yu ñu jënd, ay milliards yoo xam ne dañ koo dépensé woon jëndee ko ay arme. Mooy après xeexu mars yi rek noonu bi ndafa waxee ne dana jekkuwaat, maanaam dañ koo bett daal, day defaruwaat ba jëndi woon ay arme. Ngeen doon gis ay nervi yoo xam ne dañuy yor ay mété, xaw ma mété lañ koy tuddee, xaw ma ay fetal, ci digg mbedd mi di tiire. Yéen a ngi ko doon gis ñëpp, vidéo yaa ngi fi. Léegi yéen a ngi doon dégg ca wet ga it ay milliards yoo xamee ni dañ koo jël jëndee ko arme te xamuñu fan la dugg. Loolu nag premier ministre Seydina Ousmane Sonko joxe ne ndigal ci ñu ubbi ci ab l'enquête ci gouvernement bi. Yaakaar naa armement yi toll na ci 78 milliards, 70 000 milliards ak juróom-ñett yoo xam ne dañ ko jëndee ay armes. Ubbi nañ ci ab l'enquête boo xamee ni danañ xam fan la arme yooyu mujjee. Ah waaw, dana leer dina seen xel dal. Gis nga ñi doon def naka su dul noonu, di rayaate ak di yàq alalu réew mi, kenn par kenn dañ leen di napp, duñ leen yàkkamti. Am leen confiance ci Seydina Ousmane Sonko ak son excellence président Bassirou Diomaye Faye, te xam ne duñu wore de, maanaam bokkuñu ci askan yiy wor abadan, duñ ko def. Incha allahu taala danañ liggéey réew mi.
Musuma kontaanee nii ci sama àdduna, ni ma kontaanee nii musuma ko kontaanee. Li ma doon teree nelaw, li nga xamante ni moom laa gënoon a yàqamti ci sama àdduna, Yàlla def na ni tegu na ci taabalu procureur, muy dossier 94 milliards yii nga xamante ni kii di Ousmane Sonko yàgg na ko toppee Mamour Diallo. Moom mii di Ousmane Sonko du benn yoon, du ñaari yoon, du ñetti yoon plainte na Mamour Diallo. Ba mu demee jamono jooju ci nguuru Macky Sall, dañ ko daan wax ne ko yow mii Ousmane Sonko, kii di Mamour Diallo jëlul sa xaalis te du yow yaa ko war a plainte, kii état moo ko war a plainte parce que li nga koy toppee yow moomoo ko. Waaye nag kooku noonu Macky Sall làkkoon ci ginnaaw muy Mamour Diallo, te ñu doon ko tudd ci wàllum complot bi nga xamante ni Adji Sarr doon na ko amal di ko jëmale ci kii di Ousmane Sonko. Mamour Diallo boobu nag moom mii dina dem uyu ji incha allah, te xam naa ni bu demee dootul génn, parce que moom mii di Mamour Diallo dossier 94 milliards yi dafa doon lu leer naññ loo xamante ni nii dañ cee am ay preuve yu leer.
Naby Vision.
Kon Mamour Diallo, yow mi doon bandi bandilu, ñu ngi lay xaar Dakar. Boo fi ñëwee di nga xamante ni doo dara.